Internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen, am mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Yaraax, ginnaaw bi coow li nga xamante ni amoon na fi ci lakk-lakk bi nga xamante ni moo amoon ci bis 65 bi, ginnaaw ba ñu jógee fële ci nga xamante ni fii la, foofu la ñaari xale yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, foofu la ñu jóge woon. Jëloon nañu ki nga xamante ni moo di nijaayam. Loolu moo tax nag ñu seet si suñu yaay ji nga xamante ni moom tamit bokkoon na ci ñenn ñi nga xam ne dañu nekkoon ci li nga xam ne moo di si bis boobu nga xamante ni fi mu nekk nii coow li bëri na. Sénégalais yi ku nekk mu ngi laaj la mbir mi, ñu indi ci ay leeral. Loolu moo tax ñuy def suñu kéemtalaay kàttan ba mbir mi yëpp mën a leer ci li nga xamante ni moo di kanamu sénégalais yi. Ginnaaw ba ñu ko nuyoo rek, dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci leeral yi. Mama, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay doom bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yaram bi baa mu ngi tane bu baax?
Maa ngi tane bu baax a baax. Maa ngi tane te maa ngi tudd Farma Fall.
Fatma, mën nga ñu ñëwalaatal ci ay leeral ci mbir yi, ndax fi mu nekk nii question yi bëri na trop ci kanamu sénégalais yi.
Waaw, mën naa cee wax de li ma dund, li ma fekke. Bisimilah rahmaani rahiim. Ma sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbi alamin, alhamdulilah rabbi alamin, alhamdulilah rabbi alamin. Di sant Yàlla bu baax moom mi ñu jindi si lii, jëlee ñu lii. Waaw, dama génnoon dem sama fale kër ga, demoon seeti ko. Bi may ñëw nag, dem nañ ba àgg si jàmm ak salaam. 65 bi leen jëloon dem ba àgg. Bi ñuy wàññeeku tamit, mu génnee côté Kounoune yooyu, maa ngi ko jëlee Daaru mu pour mu indi ñu fii. Bi ñu ñëwee tamit ci yoon wi, wax dëgg Yàlla, chauffeur bi mi ngi coordonné di laajte yoon bi nu mu mel. Bi ñuy ñëw it, ku mu si taseel ñu ngi naan ko yoon wi dara nekk si, waaxul nga dem ñëwaat, ndax gars yi mën nañoo gont heure bu ne. Muy coordonné. Wax dëgg Yàlla, bi ñuy ñëwit gendarme yaa ngi si yoon bi ñuy romb, am sécurité yaa ngi foofu, gisuñu dara daal. Ba bi ñuy ñëwee côté kii nu mu tuddati, pomu Daaru Salaam bi, si la ñu amee problème boobu daal. Si la bis bi wàccee client bi, ñuy dem. Bi mu waree départ, am benn xale bu góor bu génnee noonu ci canal bi. Canal boobu la génnee. Waaw, canal bi jógee kii Montagne 6 noonu jëm géej, fa la génnee. Bu muy génne nag, maa ngi jàkkaarloog moom ni, mais xaw ma woon ni, xamuñu sax nag agresseur la, parce que bis bi ñu duggoon mooy bis yi nga xam ne côté bi ñett la, bi boor ñaar, si chauffeur bi ñaar fa nekk. Man maa nga toogoon troisième bi, waa sa si kii bi nu mu tuddati, si receveur bi. Bi ñu ñëwee ba foofu nag, dafa mel ni client buy dem.
Moom waa ji.
Waa ji mi ngi sol tubéy bu ñuul. Bi ma koy seen ni, maa ngi uuf sama sët bee. Mi ngi sol tubéy bu ñuul, body bu ñuul ak kab bu ñuul, daal di jël kab bi takk lu mel ni rasta ni, kepp ko si kab rasta yi gàtt, mu kepp ko si, daal di jël benn col bu ñuul laxas ko si baat bi. Bi mu arrêté nii nag, ñun xam nga man fooguma sax ni agresseur la laa gis, ndax dama yaakaar ne agresseur bu defee ni ay lii la, comme niñ daan ànd di manifester wu. Xam nga bu fekkoon def nañu noonu duñ taxaw, wala bu bis bi di taxaw sax dañuy yuuxu mu dem, mais dafa mel ni client bu yéeg. Bi mu ñëwee nag ba jéggi tali bi, ba wër porte bi, ba taxaw ci première porte bi rek la daal di xeer bi dal, lañ dóor benn xeer bu ngand bu xonq bu am i xeer yi dëf. Mu naa ne tey lii laa soxla woon, tey rek laay nangan taal seen ndey, yéen ñëpp ngeen dee.
Moom waa ji moo wax loolu.
Waaw, moom waa ji moo wax loolu. Daan na ani chauffeur bi ak receveur bi rek tey laa daal di ni booy taalal ma, ma taal seen ndey, ñoom ñëpp dañuy tàkk tey ba jeex. Bi mu waxee loolu nag, daal di taal lii bi rek sànni ci biir. Ma daan ma bi mu dóoree xeer bi sax nee naa waaw, ndax man dama defoon xale sànni nekk ma gëstoo nii lay tombeek muy jël kol gi di muur gémmiñ gi, di masque wu ni mu masque wu noonu, ndax boobu mi ngi takk verre yi, gémmiñ gi rek moo doon feeñ ak lii bi. Si la jël kol gi nëbb kii kolo gémmiñ gi.
Ni moom bu fekkoon dafa sol kagule yooyu sax nga mën a xam, wala ñu def manifestation nga xam. Man nag bi muy defee noonu tamit dégg naa ñu ni nit ñi bëri nañ, mais mën naa nekk. Mais man ñi ma gis, ki ma gis muy taal, man bi muy jéggi ak bi muy taal si bunt bi dañuy waaj kii taalal.
Ki mu àndal.
Fu muy kose, waaw, fu muy taali dugg sànni ci biir. Bi mu demee ni ñun bu mu sànnee si biir nag, ñun ñëpp ñu yuuxoo: "Ubbi leen, ubbi leen, ubbi leen!" Mu ni fii la ñuy taal seen ndey ba ngeen jeex, ba mu jeex. Mais bu mu taalee sax demul, dafa taxaw ba affaire bi tàkk bu baax.
Bi mu taalee moom dawul, waaye dafa taxaw di xool tàkk.
Taxaw ba tàkk-tàkk bi jëm kaw, ñu doog a dem, parce que bi mu taalee, xam nga bu ñu séenee ñuy taal kenn du taxaw, da ngay daw, ndax boo taxawee ñu taal la, ñu dem. Ñu nit bi mu taalee noonu ba dem si la nit ñi ñëw, bus bi chauffeur bi tëb na, fekk boobu tëj nañ porte bi, te porte bi moo bouton moo koy sécuriser, tëb na bàyyi ñu si biir. Waaw, receveur bi tëb na. Client yi nag ñu góor ñi bi ñu gisul la ñu xam, ñoom it tëb nañ, góor ñëpp tëb nañ. Waaw, ñu jigéen ñee fi desoon ak pa boobu. Bi mu sànnee cocktail bi dafa dem ci chauffeur bi bërëngu ñëw, ñun ñoo nekkoon ci kanam, mu tàkk taal mbubu paa bi. Xam nga bis kenn amul fooy dem, ñu nekk ci lii bi di waxoo di wër. Léegi góor ñi tëb nañ, mu des fa man ak sama beneen ku jigéen moroomu doom ak beneen mère ku jigéen ku sol grand mbubu bu xonk boo xam ne visi la nekk bu am njaxas visi couleur yi, couleur yooyu, genre kii yooyu, karo yooyu, grand mbubu bu rouge bu am yu orange moom la sol. Moo nekkoon fi ak sama sët bi ak ki tëdd. Si la bis bi commencé di takk jëm kaw, xale góor yi tëm nañ, ñun ñoo fi des, ñu xaar Yàlla, tudd Yàlla, xam ni rek dee moo fi sës. Ndax boobu bi ñu defee noonu ba lii dañoo daw songi bunt bi, ñu gisee xale góor yëpp tëb, ñun mënuñoo tëb, amuñu fuñ jaar. Sama sët bi langaamum di wax: "Maam, ubbil bunt bi, ubbil." Ma tax ma koy bës ko. Ñu nekk fa maa xale bu jigéen bi ñuy buux, maa ngi meer boobu ku jigéen ki ma lay wax nii, ñuy buux. Moom sax bu ma déggee bu xoolee dina xam li ma ko ñoo nekk si bis bi di buux di buux ba ñeneen ñi nag bi ñu xoolee xam ne taalkat yi dem na, ñu daw ñëw. Bi ñu ñëwee nag ñoom it ñu nekk ñu jàmbar, ñu tëgg bu ubbi leen ubbi, ñu ne ni kon yéen meer yéen a ngi si biir. Ñu daal di ñu xëcc xëcc bunt bi, ñu xëcc, ñuy puus bunt bi nag. Yàlla rek moo ko ubbi, mais yàgg nañ fa. Ndax
ngeen ci biir maanaam te bis bi mu ngi tàkk.
Waaw, yàgg nañ si biir, ñoo ngi si biir di fond pour di ubbi di lii rek, di tudd Yàlla, di sant, di ñaan Yàlla, di wax ni Yàlla yow rek yaa nu mën a jëlee si lii, Yàlla yow rek yaa mën a tijji bunt bi, yow la ñuy ñaan, di ko kañ daal, di ko bàkk, di sant, di salaat sanu Allah bi daal sanu xel. Man daal Yàlla rek laa doon xaar pour moo si def. Bi mu defee noonu nag, man dama asthmatique. Après tàkk bi gën a yokk yokk ba gisatuñu. Ma daal ni ñuy poussé noonu bunt bi, ma ne ko: "May ma, may ma, may ma, ma dugal sama gémmiñ ma nooyee, ndax maa ngi tàkk-tàkk bi." Waa ma fat bi ma yërndu nii nag pour aspirer lii bi, si la tàkk-tàkk bi si bitti yokku, moom lakk nii, moom lakk ni. Tey sax tane naa ndax maa ngi xool, mais fan yii sama kanam gi dafa néewoon, gisuma daal. Noonu daal la ñu dund foofu ba xale góor yi génne ñu.
Mais naka ngeen def ba li nga xamante ni bis bi, naka ngeen def ba mu tijjee kook yooyu?
Bis bi mooy ni ma la wax rek, ñoo fa nekk maag sama beneen moroom ak sama sët bi mu lang sama tànk yi di yuux, ñuy puus, ñuy puus yu xale góor yi di ñu xëcc, xale góor yi di xëcc bunt bi si ginnaaw. Xam nga bis yi bouton moo koy sécuriser, su tëjoo day naqare. Yàgg nañ fa torop nag. Man ba ma xalaat ni ñun yaasal jalaali wala ikram rek, dee dee la ñu xalaat moom lañ fa. Man day dee laa espéré woon, ndax yàgg nañ fa di xëcc, xalaatu moon sa bunt bi dina ubbeeku. Bi ñu Yàlla dimbalee nag bu ñu ubbi bunt bi nag, si lañu daw. La kooku jigéen kooku ma cëppeelu daw, man ma cëppeelu xëcc sama sët bi, ñu tëdd foofu. Man nag ma fat si la kooku nga gis noonu mu lakk noonu, daal di ni bëreet moom tamit tëb foofu mu sukkoon. Metti na torop, lakkam yi metti na lool, moom moo ci gën a sonn ndax mbubu mee tàkkoon ci kawam.
Bi nga xam ne moo doon direeku wala du ko?
Waaw, moo te sukkoon noonu, ndax booba yaram beeg yëpp tàkk na, loxo yeeg yëpp laax metti bay bëgg a dee, mu sukk foofu.
Mais yéen ñaari nit ngeen gis si ñi nga xamante ni ñooñu doon taal bis bi?
Waaw, man moom si li ma gis moom, kii wëndeelu ni tey laay nangam taan seen ndey, yéen ñëpp taal seen ndey ngeen dee. Kooku laa gis. Ak ki mu ne taalal ndeyam, ñu taal bis bi, ñoom ñëpp ñu takk ba jeex. Bi ne dañu ubbi leen bunt bi, ubbi leen bunt bi, dañu kenn du ubbi bunt bi, yéen ñëpp la ñuy taal seen ndey ngeen de. Si lañ nekk noonu man xam nga nag dama asthmatique. Si laa nag génnee ma fat, ñu toog noonu nag, ñu rangale ñu. Bi ñu toogee noonu nag wéeru, ma fatt nag. Bi ma fattee may jël nag sama ventoline, man damay jël sama pompe toujours laa eggoon. Ma wéeroo noonu nag di ubbi sama pompe bi, làmb sama loxo bi pour jël kii pompe bu mën a secours. Fekk boobu ndekete am na xaalis bu mu doon yóbbu si quincaillerie bi. Waa si ndekete boobu sam tëjaatuma sama nafa. Xam naa instant yooyu rek lay rocceek bi may génnee sama loxo wala diggante yi ñuy demee si yoon wi di yéeg, ndax nafa gi bi ma demee ba hôpital laa xool sama nafa rek tëjuwul, ma xam ne xëy na si bër niñ doon def ak yooyu mën na dem.
Xaalis bi mbaa bëriwul ci?
Déedéet, xaalis bi bëriwul woon, 100 000 yu ma dajalaat woon rek pour mën a yóbbu sa quincaillerie ba ma mën tam kër gu ma doon defar foofu.
Ndax bi ngeen génnee yéen ci ñi nga xamante ni yéen a desoon ci bis bi, dafa am ñaar ñoo xamante ni ñoo mujjee woon des ci bis bi ñoom tamit?
Waaw, ñoom bi ñu xam nga bis bi dafa takk ba mënoo gis kenn. Xam nga bis bu fermé wu, tijjiwuñu bunt yi, tàkk bi tàkk ñu, ndax dem nañu ba li ñu taxaw si bunt bi, Yàlla rek mooy buur di borom. Mais bis bi tàkk na ba wër ñu, fi ñu taxaw rek si bunt bi ñun ñi moo des si tàkk bi, bunt bi sax ñuy puus. Affaire yëpp nga gënoon tàkk, affaire bi tàkk nag lëndëm. Ñun bi ñu ubbee bunt bi rek ñun dañ daw, man dama daw, dama tëdd, taluma dara, ndax boobu maa ngi fatt. Si lañ dégg nag bi pompier ñëwee ba bay fay oto bi, dégg nga laa dégg xale góor naa ay meer ndekete ñun liñ leen doon dimbali yëpp am na ñaar ñu des si biir ba tàkk ba jeex. Ma ne ko allahu akbar, daal di yuuxu ni ko ay doom looy wax lii? Mu ne ma ndey yaay ñee tàkk nañ bu metti sax, loolu kay xamuñu ko, buñ ko xamoon kon dañuy daw jéem si dara. Ma daan ne sant Yàlla rek bu baax. Ci lañ toogee foofu nag di xaar ñun ñu xaar leen pompier mu ñëw.
Ndax bi sappoor ñëwee yóbbu na yéen ñi nga xamante ni yéen amoon ay lakk-lakk, ndax ñu si bëri biñ leen laajee defe ne ñi nga xam ne ñoo gaañu si bis bi ñoom dañu daw, kenn gisu leen woon?
Waaw, parce que am na ñu nekkoon si bis bi, xam naa ñi cëppeelu daw ñoom, xam naa ñàkkul ñu gaañu, ndax dañoo wàcc rek. Xam nga nit dina am ñoo xam ne suñ lu ñu tiit tiit dañu am sang froid. Am na si ñoo xam ne buñ tiitee dañuy daw, parce que am na ku ma taseel si hôpital bi démb, bi ma ko fa fekkee moom biñ duggee si bis bi ñoo dendee. Bi ma fekkee si hôpital bi mu ne ma kii tamit si bis bi la bokk, dama ko xool rek ne ko waaw, ñoo dende woon de, ñoo dende. Ma ne ko kon yow da nga lakk? Mu ne ma waaw, dama cëppeelu rek, bi may dawee noonu laa mënatul daw, ma daanu foofu toog. Mais ma ne ko yéen ngeen daw dem bàyyi di, mu ne man kay bi ñu génnee sax nee naa mairie si bi dinañ tàkk, dinañ tàkk, dinañ tàkk. Ma ne ko ñun kay tàkkoon ba pare sax, mais Yàlla moom mooy defar doomu aadama rek, ndax xam na ne bokkuñu si, Yàlla boolewuñu si, waaye buñ si bokk ndax ñii si biir lakk nañ lakk gu metti goo xam ne kon ñun bis bi ku ko gis xool ñu demee kon nga xam ne sant Yàlla bu wér rek la. Mais am na ñu lakk ñu wàcc moom, xaw ma ñëpp nag gisuma leen, mais xam naa du ñàkk ñu gaañu, ndax bis bi moom ku fa wàcc boo cëppeelu gaañuwul am na Yàlla la aaral sa bopp, comme ñun nii rek Yàlla ñu may. Ndax ku xool bis boobu nu mu tàkkee ñun ñu génn si lii ñu yor ni metti na torop, waaye ñu ngi koy sante ñi nga xam ne dee nañu ak tane nañu, ñi nga xam ne lakk nañ lakk woo. Gis nga ki ñu wane démb, yaramam yëpp la mbubb mi tàkk si kawam, mu metti lool. Waa sapeur yi tamit bi ñu ñëwee fekk nañ ñu taseeg secouriste yu baax yoo xamante ni ñoo ñu dimbali, teg nañ foofu ku nekk ñu ne la am nga numéro téléphone, ñu woo say mbokk jàppal ñu baax, ay jullit yu baax, mag ak ndaw, jigéen ñëpp ñi di jënd sax ndox di ñu jàppale daal.
Mooy fi bis bi tàkkee noonu.
Bis bi tàkkee noonu ba ñu génnee ñu ñuy xaar pompier, si la ñu mee toog leen oo nañ pompier.
Biñ ñëwee itam pompier, wax dëgg Yàlla, nekk nañ ñu baax, ñu ñuy jël si oto bi yóbbu ñu. Ñoom it jàppale ñu, oo leen seen mbokk, am leen, am ngeen numéro, ngeen oote, nee leen poste lañ jëm Thiaroye, waa hôpital Thiaroye, hôpital Thiaroye. Bi ñu demee tamit, ñoom sapeur yi, wax dëgg Yàlla, dugal nañ ñu si hôpital bi, dugal ñu si docteur yi, ñu tas faak ñu baax it ñoo xam ne mën nañu accueillir nit. Ndax bi ñu ñëwee, ñoom ñu gis ñu, sapeur bi yóbbu ñu, wax dëgg Yàlla, dañoo bàyyi lépp luñ doon def ñëw. Ndax man bi ma fay dugg sonn naa, mënatuma dara. Waaw, dañu ñëw rek, ku nekk song nit yóbbu, ku nekk jël en charge ñi lakk seen tànk yi. Kee sama sët la, ñoo àndoon si laa lañ ma yóbboon, këpp ma masque nag. Bi ma ñëwee laa dégg sama goro bi ne moom moo jënd ticket yi, moo jënd ticket yi, jënd ticket doomam. Dégg naa docteur bi ñëw na ba ni leen fu fi garab yi nekkee, ku fi garabam nekk rek, faj leen ko, faj leen ko, bu leen xaar, faj leen ko. Noonu lañ ñu def, faj ñu, toppatoo ñu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax mënoon nañoo ñëw mu gën a metti, mais ñëpp dañu daw ñëw, waaw.
D'accord, bis boobu muy 65 bi, yaa ngi koy soog a jël wala dekk na bis boo xam ne yàgg nga ko di si dugg?
Waaw, moom lii moom c'est la première fois, te moom ku ma waxoon ni lii dana am sax danaa ko weddi, parce que man yàgg naa dem foofu. Saa yi ma fay dem, depuis biñ ñëwee day dem côté daaru yooyu, moom lay jël. Mais bu ma commencé jëlit aw ma problème. Lii moom mosuma ko xalaat ci yoon, mais bi may demit sentir naa biñ may oo, maa ngi naan man de bëgguma ñëw, ndax yoon bi man bu yëngoo du ma ñemee génn, ndax fa may jëm dafa sore, te bu ma amee problème samay bët baaxul, du ma mën a dem, te du ma jaar si pom yi, du ma yéeg pom, ba tax na du ma nangoo génn. Mais il faut que ñu ne ma di nga ñëw, ñëwal, ndax dañu bëgg a commencer, ñëwal, ñëwal. Ba ma ñëw, bi ma ñëwee nanguwuma toog, ndax xalaat ni boo toogee boo guddee, waaw, mën nañoo yëngu. Dama ñëw, ki ma doon seet sax, Yàlla xam na ni su ma ko gisoon xaay boobu du réer, mais dama dem fekk ma ko fa. Après man it may retourné ni sama sët bi ñëwal ñu dem, nañ daw. Waaw, ma ne ko nañ dem, ñu daal di ànd dem. Papaam mi ñu àndaloon jël motoom dem. Bi ñu ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, yoon wi amuñu ci benn problème. Ba fii daal lañ amee. Yàgg naa jël, bi ma xamee ni mooy dem foofu ba tey, dégg nga, dama moom laay jël, ndax moo gën a yomb ci man, moo gën a jub ci yoon wi may dem, waaw.
D'accord, ndax sa sët bi moom am na ay gaañu gaañu ci lakk bi wala moom jotul la am ay gaañu gaañu?
Sama sët bi moom, bi ñu dóoree xeer bi, dóor kii bi, affaire bi commencé rouler, waaw, daj moom xaw ma lu mu doon, xaw ma kaani la, xaw ma lu mu doon. Après commencé gaaw a tàkk daal, cër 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 si la taal dàllam bi mu soloon fi mu tegoon, ndek dàll bi jàpp na. Dàll bi nag jafandu, mu sol ko nag. Maam sama dàll bi daal, ma ne wiccaxal wiccaxal sama daal, ma ne ko dàll bi kay taluñu ko fi mu ne nii, nan pexe nu nu génne. Ma daal di koy xëcc nag, muy xale, ndax xale la tamit bu boo xam ne sax jaaxal na ma, ndax bu doon yeneen xale yi tamit gaaw a tiit, mën naa dem ba tàkk si daw, jaaxal ma ci lii bi. Mais dafa ñëw tafu sama diggante, ma képp ko sama diggante ak ki jiitu woon. Mu ne maam nun ubbi, ubbil bunt bi, maam ubbil bunt bi. Mais bi saxaar bi ñëwee ba mu allahu akbar, daal di pousse pour noyyi, moom yuuxu na ba ma ne déggatuma ko, ma ne dee, pour man sax dafa dee, pour man dafa dee. Bi ñu poussé nag noonu di pousse, di xale góor di dim ba ñu génn, laa ko xëcc mu génn. Maam sama tànk ba lakk na, mënuma dox. Ma ne ko neel alhamdulilahi rabbi alamin, nga xam nañ toog fii. Bi ñu toogee tamit dégg naa ñu naan ñi ngi ñëwaat, ñi ngi ñëwaat. Nee naa ko sax moom mi bu ñëwaatee sax nañ ñu jekkale, waaye man mënatuma daw fenn. Bu manque kay wax nii c'est sama xel. Waaw, boobu ñoo man fatt naa, mënatuma dara. Ñii tamit ñi ngi lakk, am na si ku tànk bi ku tëb ba tànkam damm. Kenn ki moom it tànk ba daa lakk ba moroomu sama doom bii la. Ñoo fa nekkoon daal, ñun juróom ñooñu ngay dégg, ñun la ñoo fa nekkoon, waaw.
Jamono bi bis bi mbir yi di am, jamono boobu fekk na bis bi fees na wala moom ay quelques personnes rek la defoon?
Bis bi moom, wax dëgg Yàlla, amoon nay néeg noonu, amoon nañu néeg, parce que kii bi dafa gudd, fi muy tracé moo gudd.
Te ñu bëri 65 bi la ñuy xaar. Nekkul woon nag yooyu nga xam ne day fees ba ñuy puujante, mais feesoon na, am nay nit yu fa nekkoon. Waaw, mais ñi si ëppoon yëpp ay góor lañu, parce que góor moo waral góor ñi cëppeelu bàyyi fi ñun si jigéen ñi si bis bi. Góor ñëpp dañoo tëb, même chauffeur bi sax xam naa tiita ko jàpp mu tëb, tijjiwul bunt bi. Mook receveur bi yëpp bi ñu taalee rek dañu daal di dem. Waaw, waaye ñun daal sant nañu Yàlla bu baax. Waaw, démb it bi ma xëyee dama sonn ba demaat hôpital Maris bi Yaraax bi moom tamit. Bi ma demee fekk naa fa ñu baax, ñoom it ñu accueillir ñu, ñoom it taxaw ñu, ñoom it laajuñ dara, xanaa bindal ñu ordonnance rek ñu taxaw faj ñu. Déedéet, ah man de gisaguma en charge bi moom. Moom ñooy daggal seen bopp ticket. Waa kii ñii ma nekk nag Yaraax, ñoom dagguñu ticket, defuñu dara. Ñoom accueillir nañ ma, faj nañ ma, bindal nañ ordonnance ndax sama doomu mag bi ñu yóbboon foofu ñu nekk, te ñoom dalal nañ ñu baax lañ sax, ndax ñoo ne ma yaa il faut nga këppaat masque bi, ndax lii dem naa fa ba këpp fa waat ñetti masque, ñu defal ma ay perfusion ak kii ay piqûre. Waaw, ordonnance yi daal lañ bindal, ñooy jëndal suñu bopp moom, gisaguñu ku ñu kii, ñooy jënd suñu ordonnance, ñooy fajagum daal suñu bopp. Waaw.
Bis bi mën nga ñu am lakk-lakk bi ban heure la tàmbali?
Exact moom bi may jóge foofu moom jàpp ma sax benn heure, parce que man su ma demee rek damay daal di profité. Ñii daal sama doom bi laa dégg mu naan vers ay 3 heures xaw ma lan sax, mais man jàpp ma sax ban heure la bu may départ foofu, xooluma sax sama montre, ndax man instant yi bi muy am boobu maa ngi yor sama kurus sax di ñaan. Bi mu naan bi muy arrêté di jàll laay si gi sama doom, sama sët bi, waaw, mi ngi sama kaw ma toog, waa instant yooyu, mais bàyyiwuma xel sax man, waaw, xool bàyyiwuma ban xel ban heure la woon.
D'accord, mais lakk-lakk jamono bi fi mu nekk nii mu ngi tane bu baax a baax.
Waa lakk bi daal mi ngi tane, maa ngi nii rek, mais guddi du ma nelaw daal, nii laay toogee. Waa day metti ba pare, saqat bi dënn bi daal sonal na ma. Gis nga ma noonu may saqat, su ma waxee sax damay saqat, dënn bi daal sonal na ma torop, waaw.
Maam, ñu ngi lay mosaw bu baax a baax, ñu bàyyi nga tàggatoo, kàddu gu mujj gi rek lan lay doon?
Waaw, kàddu gi mujj gi di leen sant rek, di sant sama dëkkandoo yi rek, di sant ñëpp, mënuma leen fay, ndax képp ku dëgg dégg bis bi rek daw nga ñëw ànd ak sa ndimbal ak sa lii ñëw rek, ñëpp a daw ñëw moom. Nit ñi mënuma leen fay, ak sama doom yi, sama njaboot gi, ñëpp may oo, ñëpp may song faj, sama goro bi, ñoom ñëpp ñu jàppale. Di leen sant, di leen sant yéen ñëpp.
Tey message booy lancé jëmale ko ci xale yi, ci xol yi nga xamante ni xol yu dëgër yi nga xamante ni jamono yi gis nañu ko ci xale yi nga xamante ni am nañu ko ci tey, nga gis bis buy daw, nga xam ne ñii ay mag a ngi ci, ay xale ngi ci, nga jël loo xamante ni mën na leen a faat ñoom ñëpp daal di koy sànni ci bis bi. Tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci xale yooyu, ban message lay doon?
Waaw, xanaa di wax xale yi nan yërëm, nan liggéey, nan moytu jëf ji ñaaw ji, ndax man de kii ñu def jëf ji moom xam naa ne moom criminel la, rey ko nit la, ndaxte munoo arrêté bis ñu def fa nding ciy dugg, nga sànni si cocktail, dóor ñu xeer, sànni si cocktail ba pare taxaw ba mu ne jëf jëf jëf, ñu ne ubbil, nga ne nangam tàndaam di ngeen tàkk ba jeex. Moom dugguñu sa ubbiwuñu, ubbiwul, ubbiwuñu bunt bi, ñun daal ñoo menee bar seen bopp ba ubbi. Waaw, man wax ni kii moom xaw ma lu ko taxoon a jóg, mais du jël alal, jël suñuy bakkan rey ñu, moom la naroon.
Waaye jëlul ci bis bi dara, jëlul seen xaalis.
Duggul sax, duggul de, duggul de, ubbiwuñu, dugguñu. Ñun ñoo mënee ber bi ñu mënee bere suñu bopp, ñoom bañ taalee ba taxaw ba mu jëf-jëfi lañ daw. Mais bis bi ñun ñi ñoo puus, ñoo mën a bere, ndax bi ñuy laata ubbi presque ñun sunu yaa man sama yaakaar tas na, jeex na, parce que man dee rek laa doon xaar, moom laa doon séentu, Yàlla ñëw ak ay yëfam, waaw.
Ma fàttali ma tur bi.
Farma Fall laa tudd.
Fall, nga bokkoon ci ñi nekkoon ci bus ligne 65.
Waaw, si laa bokkoon, jóge woon boori Daaru ji ñibbisi, waaw.
Fii la ci Yaraax.
Si Yaraax, waaw.
Mbir mi mu ngi amee fii ci Yaraax.
Waaw, ñu ngi tolloog nu mu tuddati Daaru Salaam, pomu Daaru Salaam boobu, Lañ arrêté rek, ñu defe ni client nañ nekk te boobu def kati ñaawteef lañ. Ndax li tax xàmmewuñu leen, masque kagulewuñu. Man boo gisuma ñi kagule, ndax xam nee nañ am nañ, mais ñaar daal, ki génne lii bi ak ki taal tëmbal ne taalal, ki taal ak ki yor bokkul. Ñaar ñooñu moom dégg naa leen. Waaw, bi mu naan leen dem ni taal seen ndey ngeen tàkk ba jeex, maa ngi koy dégg parce que man boor bi ma toogee la taale ci laa ni bërit nag. Waaw, ñuy amuñu fa ñu jaar. Bi ñëpp a tëbee nag lañ ñu jàmm jeex na nag, ñuy commencé di puus di puus ba julliti Yàlla yi di ñu xëcc si ginnaaw, ba maire bi ma ànd moo foncé bunt bi, mu pëtaxlu bunt bi ubbeeku. Ma ne alhamdulilahi rabbi alamin, jërëjëf Yàlla. Waaw, sant bu baax yaa booy.
Ci jàmm.
Waaw.
Tur bi naka la?
Sunkari Kamara.
Sunkari, yaa bokkoon ak sa maam ci li nga xamante ni moo di bis 65 bi.
Waaw.
Mën nga ñu ne walaatal ci li nga gis ci bis bi, naka rek nga ko gisee, naka la demee?
Waaw, dama jékki saa ma gis ñaari nit ñu jóge benn côté, après ñu arrêté oto bi. Si lañ yéegee, kooku sànni xeer, si la jëlee affaire bi mu sànni ko, mu taal ko. Après affaire bi jàpp sama dàll bi, si laa ko solee mu lakk ma.
Kii bi lakk-lakk bi moo dal ci sa tànk, ci kii bi sa dàll bi.
Waaw.
Ci nga ko solee dàll bi, après lakk-lakk bi lakk sa tànk bi. Mais jamono yooyu mënutoo la mënuloon woon a génn bis bi ndax dañ kaa tëjoon.
Waaw. Après sama ñoom maam ñoo ko doon buux.
Yow jamono jooju foo nekkoon?
Maa ngi woon ci oto bi.
Yaa ngi woon ci oto bi, mais yaa ngi woon sa ginnaaw ma aussi.
Waaw.
Naka ngeen def ba génn ci biir fi nga xam ne moo di ci biir oto bi?
Ñoom dañ kaa bu après mère bi, ñeneen ñi si lañ doon ñëwee di ko xëcc, après mère bi ci lañ bu duggee rek mu ubbeeku. Waaw.
D'accord, sa tànk bi naka la def?
Daa lakk.
Lakk-lakk bi garaaw na de, daa mel ni métti na de, mais mu ngi tane bu baax.
Waaw.
Dem nga hôpital? Lan lañ la wax?
Démb laa demoon.
Léegi luñ la wax, da ngay delluwaat wala dañ la wax?
Damay delluwaat.
Kañ ngay dellu?
Xawma ko sax.
Mais métit bi instant yi tane na wala mu ngi metti ba léegi?
Muy metti ba léegi.
Naka lay mettee?
Ah.
Naka lay mettee la, kañ lay metti, suba si wala ngoon gi wala?
Ay guddi yooyu.
Guddi gi daal yow doo nelaw. Day faral di mel ni luy jam wala luy ruux wala lan?
Day jam.
Day jam. Merci beaucoup.
Waaw.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéenay safoo chaque jour di topp site bi di wasaare. Yéen a ko doon laaj ginnaaw ba ñu demee jëli nijaayu ñaari xale yooyu nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Gis nañu ci commentaire yi ñu ci bëri naan nañu jël kenn koo xamante ni nekkoon nañu ci bis bi. Gis ngeen tey suñu yaay ji nga xamante ni moom la ñu seet si, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bis bi, yor na blessure yu metti, lakk-lakk yu metti aussi. Kon hôpital yi nañu ko jàppale rek ci li nga xamante ni moo di jël ko en charge ngir mu faju, ndax mag la te saqat bi bëri na, lakk-lakk bi tamit xaw na metti lool ci côté. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla wëral ak jàmm incha allahu rabbi. Comme ni ñu koy waxee, lu lëndëm ci seen xel ñun ñooy def suñu kéemtalaay kàttan ngir mu leer ci seen xel. Xadil sama doom ji, merci beaucoup.